ربي مرامي يا وهاب دون أنا ربي مرامي يا وهاب دون أنا.
Sëñ bi 1902 la ñibbisi. Waaw, 1903 ñu delloo ko Gànnaar. 1904, 5, 6, 7 la jóge Gànnaar ñëw Thiéyène Jolof. 1907 ba 1912, 1912 nag la jóge Thiéyène Jolof ñëw nag fii nga xam ne mooy Njaareem. Njaareem 15 at la fa def. Mu dëppoo ak 1927 mu wàccu liggéey. Sëñ Modou Moustapha daal fiy toog ba 1940, sëñ la 20 1921. Ci Vingt
27.
27, waaw.
Waaw, dama
Le 19 juillet 1927 la sëñ bàyyi ko.
Waaw, dama ne 21 bi ci la sëñ bi commencé màggal gi. 1921 bi ci la sëñ bi commencé màggal gi moom ci jëmmi boppam. Màggal ko juróom-ñeenti at ba 1927 mu wàcc liggéey. Ñu jël ko nag andi ko Touba, Cheikh Modou Moustapha continuer màggal gi. Booba màggal gi kenn ku ne sa kër nga koy defee. Bis 1945 nag ci la sëñ Modou Moustapha wàccub liggéey. Cheikh Mamadou Fadal bi mu toogee la woote nag màggal gi ne nañ ñëw bokk di ko defee ci fii ci Touba.
Mais résidence surveillée
Waaw, résidence surveillée la newoon.
Kaaraange Ci kaw kaaraange dama bëgg sow bi daa ko waaw.
Waaw.
Da wute moom ngir dara dara suñu mu xaar ba nawet mu woote.
Di ko woote, waaw.
Mu ko defee fii fi moom.
Waaw,
La nga yor.
Waaw.
Sëñ Fall li mu meloon daa yéeme.
Damaa jël kii waaye mbokk yi fi
Ma yoro Fall mi ci Thiès rek na ko ma yoro yoral kenn waxatu. Naas maahuma la baadru ila talabi Walakin lama jaxaw.
Ila talabi. Waaye réer nañ ko, waaye réer nañ ko. Waaye bu ko xamoon, xam lim liggéey ak li ko suñu borom defal, ñu xam niñ ci wute, kenn du jaaxle dara.